Donc wax rek laa mën, munuma ko dóor, munuma ko saaga, parce que moo ma ëmb 9 weer ba ko fukkeel bëgg maa rey. Mais donc man ak moom bokkuñu. Man su ma toogee sama live bi, su ma taalee sama TikTok bi, dinaa xam man lan laa war a wax ak lu ma warta wax. Waaye moom xamul waxin. Sama yaay, man damay ànd ak samay xarit dem këram, lu mu leen bëgg a wax da leen koy wax, lu mu leen bëgg a wax da leen koy wax. Moom làqkat la, moom làqkat la. Moom de comme nit di nga war a wax dara, nga jël wax ji woddu ko, rafetal ko ba mu rafet. Moom day jaar ci digg bi, moom noonu la mel. Sama yaay lu muy def as ñëw sax di ko bàyyi, man maa tax, parce que damay taxaw ma rayante ak moom. Ma ne ko yow yaa ma jur, mais du ma nangu lii, parce que man la nit ñi xam. Ba pare bu nit ñi di acharné wu ci man la ñuy acharné wu, bu nit ñi di xas man la ñuy xas, te xamuñu nu mu demee. Kenn gënuma ndey ci àdduna, mais nag ça c'est fii dafa war a dal, dafa war a dal, parce que dawul dara. Bu doon yow dañ lay cotiser loo dépense, mbaa ñu lay jox diwlin, mbaa ñu lay jox dara. Man sama kër bañ naa ko, jànk bi ma mujjee dànk, xam nga lan moo tax ma dàq ko? Dafa togg añ, tibb ci añu suba ba pare dëpp sama cin. Ma ñëw fekk ko dàq ko. Ma ne ko man xawuma dëpp cin, parce que man ki ma yar xamul lu ñaaw. Ñun musuñu dëpp cin sunu kër. Ñun sunu kër gi ma yaroo, benn repas moo fa amoon, te dañ koy toog lekk ko, bokk koog jaamu Yàlla, mais musuñu dëpp cin. Man yareewuñ ma loolu. Te bi mu ko defee dama ko dàq. Mais dama gis démb ba tey ku war a taf sama yaay taf ko, ku war ta taf sama yaay taf ko, ci manque de communication boo xam ne da cee juum. Parce que Sénégal dañ lay topp ba nga sës, te bërigo bu tuuroo rek, bu feesee dafay tuuru. Mais communication normalul, parce que mën nga wax te doo offensé kenn, mën nga wax te doo gaañ kenn. Nit da ngay jàng waxin. Man nag dama ko woo ne ko ça c'est fii dafa doy, parce que yow dawoo dara ci internet bi, jooyoo dara ci internet bi. Sama yaay or bi muy takk sax moom xamul garaam lu muy jar. Man maay dem jëndi ko ñëw jox ko mu takk. Kon nag daf ma war a dimbali, parce que tey ku may xas sama yaay nga koy jaarale, parce que sama yaay moo nekk ci internet bi. Comme nee na internet bi moo koy wéttali, nee naa ko boo taalatee sa panel, ku dugg di wax lu mu warta wax na génn ci biti. Bañ naa ko ba ma demee Dubaay, man jënduma dara lu ma jaay, samay produit laa jënd. Moom laa jëndal ay robe, ñëw jox ko 100 robe, ne ko jaayal nga def sa poos. 100 robe yi 1 million la, mu jaay ko def ci poosam. Te xam naa ne lu muy jaay lekku ci naanu ci, da koy jël di ko mayaat doomu aadama yi, da koy jël di ko dimbalee doomu aadama yi, ndax man xam naa jikkoom, du nit ku bon. Su ngeen gisee dem mu génn wax ba nit ñi di ko kii, parce que dafa sonn. Am na loo xam ne trop c'est trop. Damay ñaan nit ñi ngir Yàlla war a sóori ngeen toog seen kër yi, parce que Sénégal dafa naqaree wax. Soo waxee ñu ne da ngay toroxal doomu aadama yi, soo waxee ñu ne nit dafa ñëw sa kër nga koy dàq, soo waxee ñu ne dangaa bew, soo waxee ñu xas la ne la amoo woon tey nga am. Mais man sama amati, man sama am, man maa ko liggéeyal sama bopp. Man sama baay taxawul dimbali ma, sama yaay taxawul dimbali ma, amul mbokk muy taxaw di ma dimbali. Man maa commencé ci 5 dërëm dem tey ba ci ay millions. Kon donc Mame Ndiaye Savon li mu def ba Yàlla teral ko, yéen jommu leen, yéen jommu leen. Démb man dama dem ba mënatuma toog sama place, amatuma sama intimité. Sama buntu place dañ koy ran, sama buntu place dañ koy ran. Sama yaay ma muy wax xol la doon waxee, parce que dafa sonn. Imagine nit ku tëdd di nelaw yeewoogul, ngeen mel ni kër ga dafa am lu fa xew, ñëpp ñëw ran ci buntu bi. Am na loo xam ne rafetul, te bu fekkoon ay mag ñoo koy def, mag dañ koy warmaal, mais ay xale yu ndaw, ay xale yu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw ñooy ñëw taxaw ci buntu kër gi, ah, di ñaan guddi, di ñaan bëccëg, di ñaan tàkkusaan. Man dama sant Yàlla, dama diiñ. Man bi ma ñàkkee musuma dem kër jàmbur gis la sama soxla. Am na ku génn ni maa sa doom ba mu ñàkkee, mënta man dama diiñ. Man bi ma ñàkkee dewuma kër kenn ñaan kenn. Bi ma ñàkkee dignité laa toogee ci réew mi, bi ma ñàkkee personnalité laa toogee ci réew mi. Xam ni man damaa war a am, te lu nit am war naa ko am. Ma dem takk sama sër dem liggéey, ndax tey ku la may tey bu subaa mu xalab la, ku la may tey bu subaa mu xasee la ko. Donc mi ngi nii ci TikTok bi. Waaye sant naa Yàlla ba musuma dem kër jàmbur ñaan kenn dara. Te bi ma ñàkkee sama dignité laa toogee ak sama personnalité. Musuma dem ñàkk ñaan kenn. Damaa boole sama pepep ak sama pepp, daw dem di liggéey ba Yàlla may ma tey lu ma may, ba Yàlla may ma tey lu ma may. Sama yaay danaan muuru ba ñu foog ni ibaadu la.
Parce que da doon ñàkk lu mu léttoo, ñàkk lu mu def ci boppam. Kon tey manque de communication bu mu tax ku ne acharné wu ci moom, parce que dafa juum. Man duma man ba man terewuma ku ma baax. Man li may dundee, yéen waroon ngeen ko xam. Man ku ma jàpp ak ku ma bàyyi laa yemale. Man je m'en fous. Man amul kenn ku may bàyyi sama àdduna rek ma toog di ko jooy, wala nga bàyyi ma, wala nga génn sama vie mu naqari ma. Non, non, man nii laay dundee. Man je suis direct. Mais imagine ndax lii neex na sa yaay toog ci internet bi, su waxee soo ñu waxloo ko mu saaga, mu war a dugg ci lu mu war a dugg, ñu taxaw di wax, di wax n'importe quoi. Te man ku ma gënul, man képp ku taf sama ndey maa la gën ndey yow. Man amul ku ma gën ndey ci àdduna, ndax doom yaa ngi rawante ci seen ndey. Ndax sama ndey lu mu liggéey sama kër baay tey moom loolu laay versé. Grossiste la, dafa liggéey may versé. Kon nit gënu ma ndey, te du ma nangu nit gën ma ndey, te du ma nangu nit taxaw di acharné wu ci sama ndey, ndax gënoo leen ma ndey. Mais nag moom moo may dimbali ci benn côté, parce que Maam Ndiaye amul lu ko nit mën a xasee. Maam Ndiaye amul lu ko nit mën a wax. Benn xas nga koy xasee, wax bu ñaaw, wax bu bon. Te wax bu bon, wax bu ñaaw dëkkul fu mu jëm, fu mu jóge la cosaanoo. Man danga may sosal, man maa xas. Man boo ma sosalul doo ma mën a xas. Man il fallait que nga toog sosal ma doog ma mën a xas, parce que man dewuma baar taxawaalu juuma dewuma, donte ñi ne ci baar yi bonuñu, parce que tey bu ñu taxawoon ne la lii moo tax ñu dugg fa, du ñu ay nit du bon. Mais fépp foo xam ne nit dafay dem te foofu baaxul, man dëgguma fa sama tànk. Man dewuma kër kenn, sonaluma kenn. Kon donc man awma lu ma nit mën a xasee. Léegi nag lu ma mën a nit mën a wax, sama yaay la koy jaarale, parce que moo nekk ci internet bi, moo nekk ci internet bi. Bu fekkoon sama yaay day daw dépense, wala muy daw lu mu lekk, wala lu muy daw lu muy naan, sama yaay jooyu dara. Bañ na ko lu ne ci këram la koy fekk. Day lekk ba suur, day naan ba màndi. Man sama kër amul ku ko yore. Man sama kër amul ku ko yore. Lenn rek laa leen sas ci kër gi: ku ci nekk sa néeg dafa am clim, ku ci nekk dangaa am télé. Dee leen cotiser di jënd courant. Sa deex nay jënd sama courant yaay, Kumba Ja ak Awa nañuy jënd seen courant. Lii waaye jënd cotiser ma kenn dara. Kon man damay sant Yàlla di julli ci yonent bi. Man li ma warloog sama yaay def naa lépp. Sama yaay jooyul dara. Sama yaay TikTok bi mu nekk di wax, da koy toog di ko wéttali ko. Mais da ngay gis ku dugg ci live fam wax dara mu tontu, nga gis keneen dugg ci live fam wax dara mu tontu. Mais comme munoo bàyyi TikTok, kër ga dafa wéet, ngir Yàlla war a sóori, dama koy ñaan di ko yalwaan internet bi. Sama yaay na toog jaay li muy jaay, coupé live fam, parce que man dama sonn. Man ku may xas moom nga koy jaarale. Waaye damay sant Yàlla nag ba du xas bu bon, ndax xam nga lan laa doon xaar? Sa yaay ngi ci baar yi, sa yaay ngi auberge bu guddi jotee. Mais man sama yaay du génn sax këram. Mais nit ku bon fu mu la mën a jaarale, day xool fu ne bu waree wër a wër a wër a wër ba sonn, gisul fu mu la jaarale, ci lay doog a wax la wax ju ñaaw. Damaa wax guddi, damaa wax bëccëg. Te man su ma réagir rek damay def lu ëpp, te bëggumaa def lu ëpp, ndax man dama nekk la à l'âge de 12 ans la ma sama ndey ñaanal, à l'âge de 12 ans la ma sama baay ñaanal. Tey du ma liggéey ba egsi fii, internet bi tax may dem di xalab sama yaay, wala ma dem di xas sama yaay, wala ma koy wax loo xam ne dama ciy amoog layoog Yàlla, wala su ma deewee tey Yàlla ne ma li nga waxoon sa yaay. Non, non, du ma ko def. Mais damay taxaw ma saraxu ko ci internet bii. Terewuma la nga live, mais dama lay wax boo toogee di live, jaayal say jaay. Actualité réew mi sa yoon nekku ci, waxu réew mi sa yoon nekku ci. Yow bokkoo ci benn wax, duggoo ci dara, ñaari woo kenn, demoo kër kenn, kenn xamul sa soxla, kenn xamul sa soxla. Sama yaay yére yi muy sol sax maa koy commande di ko jënd di ko jox. Kon kooku dawul dara ci TikTok. Mais da ngay gis koo xam ni tekkiwul dara, taf sa yaay di wax ci moom, te doomam moo gën ki kay taf, ndeyam moo gën ki lay taf. Kon am na loo xam ne dafa ëpp, te lépp moom la. Sama yaay bi ma waxee barki démb yàggul laa leen ne sama yaay xamul communication, ndax man maa waroon, man maa naroon njëkk a def vidéo ci ñiy ñëw sama place ak ñiy ñëw sama kër di toog ci buntu kër yeeg fu ne. Damaa kër gu koñ boobu noonu, kër dëkk bu bees tañ fa, te dafa am sefra kàcca.
Dañuy ñëw di toog ci buntu kër yi, dañuy ñëw solo ma. Depuis xewu guy gi nag bi mu paasee ba tey dañoo gën a ràkkaaju. Xewu guy gi bi mu paasee ba tey sama buntu place dañ koy ran, dañ koy ran 24 heures sur 24. Bu dee ay mag sax ma xam ne mag Yàllaa ko moom, te mag lu mu def buur la, mais da ngay gis ay xale yu ndaw. Lenn nag laa leen di wax, di ko alerte ngir Yàlla war a sóori, bàyyi leen sama kër, ngeen bàyyi sama buntu place, damay liggéey, xale laa, te réew mi dafa naqaree wax. Ndax tey boo génnee ne bàyyi leen sama buntu place ngeen ñëw di ñaan, dañu naan dafa beew, ñii ne dafa réew, ñii ne dafa yëg succès, ñii ne ko kii xamul àddina, te fekk yow xam nga àddina. Man nit gënuma xam àddina, mais dama dem ba su ma directé ba pare damay daw sama kër ma làqatu. Amatuma dara loo xam ne dama koy def ci réew mi, mënatuma dem fenn, mënatuma lekk, mënatuma naan, dama sonn. Man damay toog ba ci yàgg sax ma bëgg a yenu samay loxo ma yuuxu. Bàyyi leen place bi ngir Yàlla war a sóori, sénégalais yi dimbali leen ma ngir Yàlla, ngeen bàyyi sama buntu place bi ngeen di ñëw di ran. Su ngeen démb sama yaay bi muy wax àll la doon waxee parce que dafa metti, dafa metti. Numéro yi ñuy dugal pour liggéey la, numéro yooyu pour liggéey la, mais da ngeen di woote di woote di woote di woote doyatul. Bu fekkoon woote rek la ñu yem kon duma ci wax, mais de sama kër gu bees kii ñu dem tuxu, dañuy toog ci buntu pays escalier yi dañ fay toog di ran mel ni dañ leen a ameel xaalis ci nit ñoo xam ne dañuy wër di ñaan. Dangay ñëw di ñaan guddi di ñaan bëccëg, te du ay mag, ay mag duñu def loolu, ndax mag sax am na nawle, mag am na lu muy bañ, mais ay xale yu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw ñoo xam ne man mën naa leen a jur, ay xale yoo xam ne man ñu ngi toll ci liggéey, togg toll seen digg ndënd. Mais man bu ma doon bu ma amulee sax ñu di ma dimbali, man ñaan musuma dem ci kër jàmbur. Ku ma mës a dem sa kër rek gis na sama soxla, génnal nga wax. Mais am na loo xam ne dafa ëpp, am na loo xam ne dafa ëpp. Tey damaa xëy ni gardien yi ku fi ñëw bu mu fi toog, buntu place bu fi kenn rangati, parce que su ma amee lu may dimbali damay dem ma dimbale ko suñuy jàqay koñ. Ndax démb rek lañ fi imaam yónnee ne ma morgue bi clim bi yàqu na, fu ñuy jullee clim bi yàq na, ma war a jënd ay clim yóbbu ci morgue ba. Su may am lu may def fa laa koy yóbbu, mais pas ma koy jox di ko séddale xale yoo xam ne dañoo toll seen digg ndaw war a dem liggéeyi. Dem leen ngeen liggéeyi. Mame Ndiaye Savon li mu am jommu leen. Man jaay naa ndox, man jaay naa màdd, man jaay naa lu ne ci àddina. Man sama bopp rek laa musul jaay, man musuma jaay sama bopp. Man sama ngor dama ko mës a téye, téye sama dignité, mais damaa jaay lu ne ci àddina. Man marché Zinc ndox laa doon jaay ak boisson. Tey ba dem ba am lii, dem leen ngeen wut seen 1000 francs dem jënd benn sachet ndox di ko jaay, lu mu leen juróom ngeen xam ni lii la leen Yàlla wërsëgalee. Mais da ngeen maa sonal, mayoo leen ma jàmm, mayoo leen ma salaam, tax ngeen ñuy acharné wu ci sama yaay parce que trop c'est trop. Barigo boo ko tegee di ko root su feesee dafay tuuru. Barigo boo ko teelee di ko root soo feesee da nga. Man fi ma dëkk sonaluñ ma, man fi ma dëkk sonaluñ ma. Ay jàng rek moo tax ñu ñëw ci man wala nawetaan, te dama cee fier. Mais pour ñu ñëw di ma ñaan ay dépense wala ñu ñëw di li non, man Pikine sonaluñ ma. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, ñi fi ñëw ñëpp kenn dëkku fi, ñi fi ñëw kenn dëkku fi. Man fierté Pikine laa, te lu am Pikine dama ciy dugal sama xaalis. Ñoom sonaluñ ma, man waa Pikine fi ma dëkk sonaluñ ma, ñaanuñu ma, saraxuwuñ ma. Liñ ma war a wax rek lañ may wax, luñ ma war ta wax duñ ma ko wax. Mais donc yéen ñi fi ñëw kenn dëkku fi, kenn dëkku fi. Man la Yàlla dimbali ci sunu famille, te sunu famille yépp man maa leen, man la ñu yaakaar. Te balaa may génn di maye ci àll bi damay defal sama famille ba pare. Su ngeen déggee sama famille du sama famille yaay dong, dama am sama famille bàjjan, am samay famille papa, am samay famille lépp, te ñépp man la ñu yaakaar. Kon donc am na loo xam dafa ëpp, am na loo xam ne rafetul, am na loo xam ne jekkul. Ku fi ñëw boo waxee moom mu ne damaa dem place am mu toroxal ma, damaa dem place am ñu dàq ma, damaa dem place am may ma, moom puukare lay def ci xew yi lay maye ak loolu. Donc man li may def duma ko wane. Man sunu fii ma dëkk Pikine jàkka yi jéppiwuñ ma, imaam yi jékkiwuñ ma, kenn jéppi ma, parce que li war ci jàkka yi dama koy jël di ko def.
Man amul ku ma jéppi fi ma dëkk. Mais donc yéen ñi may xalab, bu subaa yéen a may wax carrément merci. Yéen ñi toog di ma xas, di ma commentaire lu ñaaw, wala ngeen koy commentaire sama yaay, yéenay ñëw sunu kër def fa loo leen fa war def, bu ñu duggee ngeen toog di commentaire. Mais ça c'est fii. Man seen nawle laa, dama sonn, man dama jaaxle. Fan yi arrêté woon nañ, mais ba xewu guy gi passé ba tey dañu mel ni ku raqaaju. Mais lan la? Man waruma takk or, man waruma sol yére, man waruma may xaalis. Ku ñu tuddee doom war ngaa dem teral ki la tuddee doom. Mais du loo xam ne damay jël sama xaalis di ko asarne, di ko sànni ci réew mi, di def yoo xam ne ay affaire ñàkk fayda. Man ñàkkuma fayda. Man sama xaalis fu mu war a dugg rek lay dugg. Sama xaalis fu mu warta dugg du fa dugg. Man duma sàmba alaar. Bugguma kenn waxal ma lu baax. Bugguma kenn waxal ma lu baax. Man lu baax li ma mën a dégg maa ko mën a wax sama bopp. Su ma toogee sama internet bi dama naan man maa baax. Kon donc mënoo leen maa wax man li ma bëgg a wax. Ngir Yàlla, nit ñi gëj nañ maa dégg ci TikTok bi. Nit ñi gëj nañ maa dégg ci TikTok bi. Gëj nañ maa dégg may wax. Gëj nañ maa dégg may coow. Ngir Yàlla war a sóori, bu leen ma indil ay problème. Bu leen ma indil ay problème. Bu leen ma indil ay problème. Parce que maa ngi gis ku ne di tax sama yaay, ku ne di wax. Mais loolu moom la. Fii nag laa ko waxee ci internet bii. Sama yaay bañatuma ci dara. Bañatuma ci dara. Te tey bi ma ko mujjee vocal, loolu laa ko vocal. Parce que dama ne ko man fexe naa ba nit duma xas ci réew mi. Fexe naa ba nit duma gis ci lu ñàkk fayda. Fexe naa ba nit mënul jaar fenn. Kon yow duma nangu nit ñi di jaar ci yow di acharné wu ci sama kaw. Duma nangu nit ñi di jaar ci yow di ma wax n'importe quoi. Duma nangu toog ngay jël seen ndey sang ba mu set, lenkali taaj, déodorant, parfum, jàpp sama yaay di ko xas. Non, loolu duma ko nangu. Duma ko nangu. Donc duma ko nangu nag. Bu ngeen ko déggee ci côté moom, dama ko wax li muy dégg. Ndax yaakaar naa live bi ku ko seetaan commencement ba fee, xam ngeen ni man acharné wu naa ci sama yaay. Nee naa ko carrément TikTok bii lii ak lii. Mais tak donc yéen ñi xas sama yaay duma ko nangu. Bàyyi leen jàmbur, jotewul ak yéen dara. Mi ngi toog ci këram. Ku ñëw yaa ko fekk si. Ku ñëw yaa ko fekk si. Moom demul kër kenn, añi jiwul fenn, naani jiwul fenn. Mi ngi toog ci këram. Donte bu bëree wax sax, ci këram la toog. Donte buy wax wax ju rëy, ci këram la toog. Kon donc yéen ñiy wax ni toog leen seen kër yi. Yéen ñi tax ñuy ana acharné wu ci sama yaay, toog leen seen kër yi. Ndax yaakaar naa bu ngeen toogoon seen kër yi du génn bay wax ba nit ñi di acharné wu ci moom. Loolu nag laa am ci lu may wax. Ça suffit, enough. Maa ngi jéggalu sénégalais yépp. Maa ngi jéggalu sénégalais yépp. Bu dee damaa wax loo xam ne waruma koo wax, maa ngi jéggalu ñépp, di baalu ñépp àq.
Maam Ndiaye.
Loo xam ne waruma ko wax, maa ngi jéggalu ñépp, di baalu ñépp àq, mais dama sonn. Dama sonn. Sonn naa de.
Maam, yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg bu baax.
Ci dentiste bi laa demoon, mooy dentiste bi nga demoon ñu defaral la. Fa laa dem nii, ñuy defar sama bëñ yi, di ko weexa, di ko rafetal.
Waaw.
Dama ne fi mu ne dañ maa anesthésier nii, sama gémmiñ gi lépp lañ pikiir, moo tax mënumaa siif.
Noonu la ñuy
Waaye sama xol bee metti.
Billaay.
Sénégalais yi nañ rek te bàyyi ñaan.
Ma sonn njaa mbaay.
Mësumaa gis lii. Ñàkk ngeen jom, ñàkk ngeen gàcce, dóoru leen, fayuwu leen, attewu leen xeex. Yéen sonal ngeen xale bii, la jël ngeen xale bi wit. Lu ngeen di wër di ñaan? Bërki démb rek laa koy wax ci laay fukali fan. Lan mooy problème mu Sénégal yi ngeen di wër di ñaanaatu, di ñaanaatu mel ni ay dof? Bu ngeen jógee dem ci laay fu tons taxaw, xaw yi seen sutura, ñu leen di saaga, di leen wax ay wax yu bon, lépp ngir ñaanaatu. Toroxal yi ngeen di toroxal sax du tere da ngeen di ñaanaatu.
Billaahi wallaahi wal kitaab, lii dafa ñaaw.
Bu àddina bi lii yëpp yéen a ko yónnee, yóbbee seen bopp. Bu àddina bi liggéey, ngeen ñàkk jom, nekk ci mbedd yi di fecc, di taxawaalu, di def yu fi dof. Jigéen ñi nekk ci tuur yi di salfaañoo, di baara mbay ko suppu jalañu ko përiye. Maam Ndiaye Savon mii dafa liggéey ba am lii mu am, daan dooleem ba am lii mu am. Yaayam a yey. Dama ne ku xas sa yaay rek ñuusal maamam. Sa yaaya yey, man de sa yaay laa àndal. Sa yaaya yey, jaaga nii la daan def. Bu ñu masaana fatuwaale sekk jaaga da daan génn ne bàyyi leen sama doom ji. Luy ndeyu taxawaalu gi? Yéen échec ngeen seen vie, seen doom yi échec nañu.
Maam Ndiaye Savon bu xuusee jàll, yéen nee naa leen Maam Ndiaye référence bi Sénégal.
Man bu ma guddee fan sax Yàlla la, man bu ma guddee fan Yàlla Seydina Muhammad, dañ ma sonal.
Di nga gudd fan de, kenn du la lekk. Barke Alxuraanu Karim, di nga gudd fan.
Xoolal, damaa dem ba kër ba maa dem man ba fi ma luye man, su may génn pour dugg sama oto damay sonn, damay jéggi.
Dama ne di nga gudd fan maag yow. Maam Ndiaye.
Man awma dara, awma dara, damay liggéey.
Maam Ndiaye.
Mais lii dafa
Damaa am lu ma metti ndax sama gémmiñ gépp lañ pikiir fi mu nekk nii, dañ ko anesthésier. Maa ngi ñi ci dentiste bi toog. Hey! Ma ne bàyyil wax yooyu, yow di nga gudd fan. Yàlla mi la def nga nekk Maam Ndiaye, teral la, xool fi nga jaar, xam fi nga jaar, Yàlla moomu la may wërsëg, moo lay aaral boppam. Moo tax man chaque jour rek li ma lay dénk, yow sa lépp di ci jiital suñu borom, Yàlla moo lay aar boppam. Gis nga sénégalais yi, sénégalais yi ay dëmm lañ, ñëpp ko sañ a wax, ñoo raw dëmm, ñàkk nañu kersa, iñaan nañu, soxor nañu. Fi mu ne yow la ñu tëg bët, waaye mënaluñ la dara. Yàllaa leen ëpp doole, Yàllaa leen ëpp pexe.
Dara.
Sa yaaya yey, dama ne, dama ne, na sa yaay na sa yaay defar, na sa yaay defar sombi mu xam sax def ci daakaande, ku mu gis nga taxaw ci buntu kër gi mu sotti ko ko.
Dama toll ci Mais lii
Man de bu ma doon sa yaay, ku taxaw ci buntu kër gi ma sotti la saw.
Ñoo xoolal Xam nga mbaay lan la ñuy def?
Lii sa def.
Dañuy dem fekk ñoom duñu yeewoogum, ñuy fëgg buntu yi.
Waaw.
Di fëgg Man dama ne lii sax mbaa dina jur jàmm, lii mbaa duñ leen rey ñoom.
Ay baadoola lañ, ay dëmm lañ. Wóorul de, wóorul de, wóorul. Yow wuta mani
Ñoom amuñu dara. Ñii amuñu dara, amuñu dara. Lu ñu am man maa leen ko jox. Kër ga dencuñu fa dara.
Mani wóorul de.
Sama yaay li muy jaay, pourtant yéen a ngi koy xaste, mais li muy jaay su paree da koy jël di leen ko jox. Ceeb bi ma ko jëndee ci Damay jooy ndax ceeb ak dawlin.
Fan la yow sa yaay fan la dëkk? Sa yaay Sa yaay fan la dëkkee?
Xoolal, damay jooy ndax ceeb ak dawlin bàyyi. Su ma jëndee ceeb tey ak dawlin, sama yaay da koy tibb def ko ci ay mbuus, di ko maye, di ko maye, di ko maye. Ñaari fan ñu ne ma ceeb ak dawlin jeex na, ma toog di ko jooy.
Sa yaay dafa baax, yow sa yaay daa baax. Dama ne wutal ay Mani wutal ay gardien ba pare nga wut ay xaj yuy lekk nit.
Ba muy wax démb dafa sës.
Sénégalais yi ay dëmm lañ, wutal xaj yuy lekk nit. Gis nga ay berger allemand yooyu di lekk nit te seen ñaami di wàcc, xaj yooyu seen ñaami di wàcc te nga xam ne dañuy lekk nit, yooyu ngay wut ñu lekk leen, parce que pauvre yi dañoo soxor, pauvre yi dañoo iñaan te wóorul. Toog bi ñuy toog sa buntu kër di fa dajaloo wóorul. Sa noon mën naa ñëw, mën nañoo dugg seen biir kër, mën nañoo foog ne sa yaay denc na lu dul jeex, mën nañoo foog ne yow mii sax danga fa bàyyi xaalis. Sénégalais fi mu ne dañ ñoo raw dëmm. Dëkk baa wow, dëkk baa toj. Wax naa leen ko, Aziz Dabala mii ñu rey ak Waly mii ñu rey te lijjantiwuñu deretu Aziz Dabala moo dal sénégalais yi. Moo tax dëkk baa nga lëndëm, asamaan saa ngi ñuul, dëkk bu poussière, dëkk bi xasaw, nit ñi amuñu dara. Wutal ay xaj yuy lekk nit. Sénégalais yi noonu nga leen di defal de, ay xaj ngay wut yuy lekk nit, wut ay gardien yoo xam ne nii gardien Sa yaaya yey, man sa yaay laa àndal de.
Mujjee sonn.
Mani Mii sa dërëm.
Ma sonn man.
Bul bañ, bul bañ ku la xas, bul bañ ku la ne Maam Ndiaye ay vite nga. Ma ne yaa tey ku sañoon am li nga am. Bul bañ ñu naan Maam Ndiaye nangama nangam. Baadoole yeeg doomeeraam yi nekk ci internet bi di wax ci sa yaay, ñooñu ay doome xaraam dañ. Yaa leen gën, yaa leen mën, sa ndeye leen gën, sa bàyyi leen gën. Li nga prouvé Sénégal kenn prouvé wu ko. Xale bu jigéen nga bu ndaw, bu la neexoon nekk caga, bu la neexoon nekk bandi, bu la neexoon nekk wuy, waaye yooyu yëpp nekkoo ko. Yaa ngi liggéey ci farata Yàlla ak sunna Seydina Muhammad. Moo tax loolu laal Yàlla def ci barke. Dama ne liggéey bi ngay liggéey di ko sellal moo tax nga am lii. Soo doon càggatu di ci boole lépp day naaw. Waaye sell gi nga sell moo tax Yàlla defal la lii. Lii nag yaa ko liggéey, du alalu gouvernement. Dama ne du alalu gouvernement, du alalu miraas.
Mbaye, xoolal, su ma directé ba pare damay daw.
Kon nga ñàkk fayda.
Génn Mbaye, ñemetuma dox. Mbaye, ñemetu man, amatuma vie. Man maa amatul vie. Mais lii dafa Li metti na.
Dañu bon. Dañu bon, dañu ëppal. Wutal ay xaj yu lekk nit nga teg ko sa buntu palaas. Wutal ay xaj yuy lekk nit nga teg ko sa buntu kër yaay. Wutal ay xaj yuy lekk nit nga teg ko ci buntu sa appartement. Lu ko may sénégalais yi baaxuñu. Maam Ndiaye, teg nañ la bët, foog nañ la woo dara fi mu ne teg nañ la bët.
Yàlla.
Sutura Yàlla rek moo fi am. Maa ngi jaay di jarle, maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur.
Iñaan rek a leen jàpp, iñaan.
Mais amuma lu ne gàññ. Li ma am maa ngi ciy dimbali samay mbokk, di xëy di am, di dàq ay 50 ak 20. Lu ma dàq, lu ma am denc. Mais am naa droit solu, am naa droit jënd or, am naa droit def lii. Mais am na loo xam ne dafa ëpp. Dafa ëpp.
Dañu iñaan, dañu soxor. Dama ne, gis nga Wally Seck ngi nii, la mu daan def defatu ko parce que sénégalais yee ko fàtt, sonal ko, lëjal ko. Yaayam nii la daan jooye, jaaga da daan jooya jooya jooy bay bëgg a dee. Borom bët patt yi dañuy ñëw, borom tànk yi damm yi dañuy ñëw, borom loxo yi patt yi dañuy ñëw, borom xuuri weng yi dañuy ñëw, borom bajo yi patt yi dañuy ñëw. Te ay xale yu ndaw war a dem liggéey, waaye liggéeyuwuñu. Ñàkk nañu jom, ñàkk nañu gàcce. Wër di taxawaalu ko duur rek lañ fi nekkee. Wër di taxawaaloo ko duur rek lañ fi nekkee. Ak teg la bët. Dama ne, wutal 100 gardien, wut ay xaj yoo xam ne dañuy lekk nit. Parce que sénégalais yi foog nga wutal leen xaj yuy lekke, ay mala yuy lekke. Ñu lekk leen, ñu may la jàmm. Soo leen wutalu xaj yuy lekke, baaxul de. Ay woyu lañ, ay bandi lañ, te dañoo iñaan, dañ la teg bët. Sa yaay nag,
ñu ñëw sama kër def fa dara.
Barki alxuraanu karim, chaque jour lii laay ragal maam. Dama barki démb rek maa ngi koy xalaat. Keroog ba nga demee ci xew bi ba ñëw toog, maa ngi naan maam Njaay mi yal na ko Yàlla sàmm. Waaye yow sa alal loo am demal nga yóbbu banque, loo am demal nga denc. Waaw, del denc de, bul denc sa kër dara. Waaw, sa yaay nag.
Police sax su ma paree dama bëgg a dem police. Xanaa bu ma demee police, salaame leen ak police, di ngeen ma may jàmm.
Merci beaucoup. Lu ñuy wut sa kër, yéen échec ngeen seen vie. Sénégalais yi fexe ngeen ba échec seen vie. Perte ngeen. Dara tegu leen perte gi ngeen nekk. Réew yëpp a ngi liggéey. Réew yëpp a ngi daan seen doole. Ngeen nekk ci àddina bi ñàkk jom, liggéeyu leen, xëyu leen, gontuwu leen. Toog di jëw, iñaan, soxor.
Taxaw di la xas. Xam nga lan la lay xasee? Dangaa bew, dangaa réew, dangaa yëg succès.
mani bul faale, mani, bul faale xasu sénégalais.
Te fekk yow
Sénégalais yi ay xasit lañ, mënuñoo xas kenn. Ku ñu xas, ku sénégalais xas nga mu metti la rek, yow la neex. Bu leen faale. Ñoom ñi lay gërëm tey ñoo lay xas suba, ñoom ñi lay xas suba ñoo lay gërëm tey. Dama ne yaa tey, dangaa bew, yaa tey. Xol tàngoon na ca yee temps, waaye xol seddaat na ci yii temps. Bu ñu sañoon nga nekk ca na nga meloon ba tey, waaye Yàlla mi la bind moo la teralal boppam, Yàlla mi la bind moo la sagalal boppam, Yàlla mi la bind moo changé sa situation. Ñoom nag, comme que seen situation changé wul, dañuy iñaan. Nee naa la pauvre day soxor, Maam Njaay, pauvre day iñaan.
Ma jaaxle ma.
Pauvre day soxor, iñaan gi nga gis ñëpp pauvre yi la.
Billaahi.
Ñoom ñoo lay iñaane, ñoo lay tëg bët. Boo jaayee duñu jënd, duñ la may, duñ la waxal lu baax, dañuy toog bu ñu lu ñu am jëndee ko connexion, toog teg la bët. Yàlla nañu Yàlla musal ci pauvre yi. Ñëw toog sa buntu kër la jël lewit. Dama ne del xoola yow booy sawati, booy saw, bul saw ci chaise anglaise, del saw ci ay siwo ak ay pot. Seen waa kër nee leen ñuy saw ci ay siwo ak ay pot. Ku ñu gis nga toog rek ñu sotti la ko. Man noonu laa, man ba ma dëkkee Maris, dama daan saw ci ay biteel denc ko. Ñu naa ma mbaye looy dayee saw yi. Ku ma seen nga toog sama buntu kër ma sotti la saw. Biteelu saw. Jar nañ ko, foog nga tojal leen. Dee leen saw di leen ko sotti. Sa yaay nag, sa yaay bu ko kenn mere. Li mu wax moom la war a wax, dafa sonn. Mënul toog war a nelaw te ay baadoola lañ. Dañuy ñëw toog sa buntu kër 100 ans duñu dem. Te boo leen xasee ba may benn yoon duñ ko bàyyi. Boo leen tàmbalee ba ñamal leen duñ ko bàyyi, te fu ñu toog ku ñu gis ne la demal kër Maam Ndiaye Savon mu may la xaalis. Bu leen ko tàmmal de. Sotti leen ay saw. Woowal ay ta mani.
Man sama xaalis fu ma war a dugg rek lay dugg. Man seetuma
Woowal ay taalibe.
Bu leen neexee soo leen ma suba ba jant soo ne dafa réew, dafa fuy, dafa beew. Mayuma kenn.
Yaa tey.
Ku ñëw ma tàq la.
Yaa tey, yaa tey. Dama ne woowal xale taalube nga toggal leen ceebu yàpp boo xam ne da nga ciy def ay yàpp ak ay dogitu nen ak yëpp, ñu lekk ko ba pare nga ni leen saw leen ci bitéeli, xale yi saw ci bitéeli nga conservé ko, dem jox ko sa yaay, nga ni ko ku toog ci buntu kër ga sotti ko. Xam nga sawu taalibe day xasaw, buñ leen ko sottee dootuñ ñëwati. Maam Ndiaye, foog nga tojal sénégalais yi, lu ko mooy ñu tojal la. Man gis nga ni ma leen tojalee moo tax mënuluñ ma dara. Man dama tojal sénégalais yi, boo leen tojalul dañ lay tojal. Lu leer laa lay wax.
Kontaan naa.
Dañu bon.